Billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal ñu sunuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc yi, waaye it nangul ñu sunuy jaamu, rawatina ci weeru sell wi nga xam ne ci lañu ne. Tey dañoo dikkaat rek ngir yeggali waxtaan yi nga xam ne moom lañ doon amal ci tasawuf. Ñu tolloon ci ponk yi nga xam ne moom mooy ponk tasawuf. Waaw, waxtaanee nañ lan mooy tasawuf ak imam Dardir nam ko indee. Waxtaanee nañu yu bari, maanaam ay tegginu sikar. Waxtaanee nañu lu mel ni tolluwaayu bakkanu doomu aadama ak yu baree bari daal. Waaw, waxtaanee nañu ci sóobu ak yu bari. Léegi nag ñu ngi ci biir ponk yi nga xam ne nit ki nga xam ne dafa bëgg a yegg ci yàlla tamit moom la war a sàmmonteel. Waaw, nga xam ne mënut a ñàkk. Waaw, nit ki saa bu ci fëkkee benn ponk rek day jafe lool mu am maanaam li muy sàkku. Waxtaan bi passé ñu ngi doon waxtaanee tuub, nga xam ne moom mooy ponk bi njëkk ci tasawuf. Ndax nit ki moom niñ ko waxee woon rek, soo tuubul moom daanaka doo mën a sekki benn jéego. Waaw, tuub moom mooy bunt bi njëkk bi nit ki di ubbi ngir gën a xuus jëm ci boroomam. Tey nag ñu dikk ci waxtaan bi nga xam ne moom mooy sukkur ak sukkur, nga xam ne moom mooy sant yàlla, ak sabr, nga xam ne moom mooy muñ. Maanaam tey ñaari ponk yooyu lañ bëgg waxtaanee. Bi ci njëkk nga xam ne moom mooy sant yàlla, mu ne wakun ala alaihi sakura, wakun ala balaihi sabura. Maanaam bépp xéewal boo xam ne rek suñu borom jox na la ko rek, da nga ko cee war a sant. Waaye it bépp balaa boo xam ne wàcc na ci sa kaw rek, danga kaa war a muñ. Sant yàlla nag maanaam wute na lool ak ñu ko bari ak ñu bari nuñ ko yaakaaree, nga xam ne moom mooy wax rek alhamdulilah ci sa làmmiñ, waaye weesu na loolu. Ndax sant yàlla dëgg-dëgg sant yàlla moom mooy maanaam li nga xam ne maanaam suñu borom daf la ko jox ci ay xéewal nga delloowaat ko ko. Maanaam sant yàlla dëgg loolu la, nga xam ne moom mooy almunhim suñu borom, nga xam ne moom moo dàkk maye, lim la may lépp nag maanaam nga delloo ko ko. Waaw, nga xam ne xel bi nga xam ne suñu borom may na la ko, maanaam nga fexe ba di ko jëfandikoo, di seetantal ngir gën a yokk sa gëm yàlla. Waaw, sa dégg bi nga xam ne suñu borom maanaam may na la ko, nga siy déglu loo xam ne suñu borom gërëm na ko. Maanaam sa cër yëpp rek maanaam nga sàmm ko ba noppi di si def loo xam ne suñu borom daf la ko dafa bëgg nga def ko ci. Waaw, sa gis ki ngay xool loo xam ne suñu borom daf koo gërëm, sa làmmiñ bi nga ciy wax loo xam ne lu baax la, ay yiw, tudd yàlla. Maanaam cër yooyu yëpp rek nga delloowaat ko si li nga xam ne moom la suñu borom gërëm. Loolu mooy dëgg dëgg sant. Mu ne illaa ma xulixa li ajlis. Mu ne soo xoolee si wàllu diine dëgg-dëgg, loolu moo tax ñu naan sant yàlla. Waaw, moom mooy sant yàlla, ndax du rek maanaam kàddu gi nga xam ne moom nga yëkkati ne alhamdulilah, ndax loolu tur la, waaye tur bu nekk rek dafa am jëmm. Maanaam alhamdulilah dëgg-dëgg mooy li nga xam ne xéewal yi nga xam ne suñu borom daf la koo jox nga jëf ko. Waaw, ndax tey jii maanaam doomu aadama boo xam ne waxul sax alhamdulilah si làmminam, bu fekkee maanaam xéewal yi nga xam ne suñu borom daf ko koo jox daf koy jëfe, lu mel ne alal bi ñu ko dénk mu ciy dimbali ñi nga xam ne néew di doole yi la ngir jëm yàlla, maanaam cër yi nga xam ne suñu borom moom la ko dénk mu ci jëf loo xam ne lu baax la, kooku noonu mu ngi sant dëgg-dëgg sant, donte waxu ko ci làmminam. Waaye ki nga xam ne moom danaa alhamdulilah rek, te li nga xam ne suñu borom moom la ko dénk maanaam jëf ci loo xam ne suñu borom moom la bëgg wala mu ko ciy mooy, bu boobaa santul yàlla. Waaw, santul yàlla. Te boo xoolee sax mën na dugg ci laaya boobu noonu suñu borom naan Ndax da ngeen di wax loo xam ne doo leen ko jëf. Gis nga ko, maanaam ndax yéen da ngeen di wax loo xam ne doo leen ko jëf. Ndax ki nga xam ne danaan alhamdulilah si làmminam te du ko jëf si ay cëram, jàpp naa ne kooku noonu tey dugg na ci laay boobu noonu. Waaw, bu ko defee sant Yàlla daal mu ngi noonu, moom mooy lépp li nga xam ne suñu borom jox na la ko rek nga delloowaat ko ko. Waaw, ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne kabura maxtan inda Allahi an taxulu ma la tafaluun. Maanaam c'est une grande abomination, maanaam jëf ju bàkkaar bu rëy la sax boo xoolee, maanaam di wax loo xam ne defoo ko. Waaw, di wax loo xam ne nekkul moom ngay jëf ci say cër. Bokkul nag ak nit ki nga xam ne tey jii am na yéene bi, maanaam tey jii nit mën na am yéene def lu baax, waaye nag yeggagul ci kàttanu maanaam muñ lépp lu nga xam ne suñu borom daf koo tere. Bu ko defee nag tudd Yàlla boobu noonu mën na ànd ak yéene incha Allah bàyyi li nga xam ne moom la suñu borom di tere. Waaye koo xam ne moom day wax nii rek alhamdulilah te fasul yéene maanaam jëfee sant dëgg-dëgg, kooku mën na dugg ci aaya bi. Gis nga ko, moo tax lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Mu ne ndax waaw, boo xoolee turu Yàlla sax, maanaam tey jii, maanaam turu Yàlla soo xoolee si Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nu mu ko expliqué, turu Yàlla yi si boppam ñoom dañoo am jeexital. Maanaam boo tàmmee di sikkar baatu alhamdulillah, maanaam bu yàggee suñu borom mën na la may meññet boobu noonu, te meññet bi mooy jëf ci. Maanaam koo xam ne dafay tàmm di sikkar laa ilaha illallah, meññet bi mooy tawxiid ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Maanaam tudd bi nga koy tudd mën na la yóbbu ci tawxiid. Waaw, ndax maanaam suñu borom lim gën a bëgg mooy jëf ji, maanaam melokaan bi la gën a bëgg. Waaye segam nag ñun duñ tëb tëb rek yegg ci melokaan boobu noonu, yegg ci jëf ji, maanaam ñuy jox turu Yàlla ñuy sikkar. Bu ko defee nag bu jeexitalee su ñun rek jëf ji mën ñoo yomb. Gis nga ko, moo tax di tudd Yàlla dafa am solo, maanaam di tudd alhamdulillah, di ko tudd lu bari, maanaam mun na def jeexital si yow ba nga sàmmonteeg sant yi nga xam ne moom lay jàngale. Mu ne sant bi nag maanaam dafa war ci xéewal yi nga xam ne dafa feeñ ak xéewal yi nga xam ne dafa nëbbu. Waaw, ci xéewal yi nga xam ne dafa feeñ ak ci xéewal yi nga xam ne dañoo nëbbu. Lu mel ne xam nga xéewal yu feeñ moom leer na, maanaam lépp cër yëpp rek yu la xam ne suñu borom jox na la ko, maanaam da nga ko cee war a sant. Waaye tamit cëru biir yi, maanaam xéewalu biir yi nga xam ne lu mel ne gëm Yàlla, gëm Yàlla xéewal bu mag a mag la, xéewal bu mag a mag a mag a mag mag la, ndax moom mooy tàmbali mbaax. Waaw, nit ki bu amul gëm Yàlla rek daanaka mënul def dara lu baax. Kon gëm Yàlla boobu noonu nga xam ne suñu borom sax daf la ko jox, maanaam da nga ko cee war a sant. Waaw, wala lu mel ne xam-xam, lépp rek maanaam nga xam ne suñu borom moo la ko jox. Mu ne fa huwa yarjuhu illa ijtihaadin bil janaani wa xidmatin bil arkaani wa nutkin bil lisaan. Maanaam nit ki li mu war a njëkk a def mooy mu gëm Yàlla, maanaam gëm ci xolam ne bépp xéewal boo xam ne jot na ko ci suñu borom la jóge. Ndax loolu tant que nit ki gëm ko, maanaam day am jafe-jafe ci sant Yàlla. Maanaam nit ki bu gëmee ne lépp rek loo xam ne jot na ko ci Yàlla la jóge, maanaam loolu mooy tàmbaleeg sant bi. Waaw, dafa am solo lool. Dafa am sam benn kilifa bu ma doon wax naan ma nit ki balaa muy xam Yàlla dëgg-dëgg day xam ne Yàlla dara war ko. Waaw, fi mu ne nii bari na loo xam ne ñun jàpp nañ la lu ñu war la, maanaam loo xam ne waajib la si ñun te fekk na du waajib. Maanaam suñu borom tey wér-gi-yaram bi mu la may, maanaam loolu noonu dangaa jàpp ne lu war la, wala maanaam judd bi nga judd sa cëri mat sëkk, wala ngay xoolee ñaari bët, wala ngay dégg, wala ngay wax, maanaam dañuy jàpp ne lu normal la, ba léeg-léeg sax pour ñu sant Yàlla day xaw a jafe. Waaye nit ki bu demee ba xam ne maanaam suñu borom dara waru ko ci yow, nga xam ne yow dara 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 warul Yàlla ci yow, ah, mën na la dimbali ba nga sant Yàlla daal si lépp loo xam ne defal na la ko. Waaw, maanaam conscient boobu noonu, conscience boobu noonu ngay am si xéewal yi la yi dikk ci yow yépp rek, maanaam su suñu borom la jóge, moom mooy tax nga mën a sant Yàlla nii mu ko jàngalee. Waaw, Waaw, ndax moom mooy tax nga jàll ci yeneen yi. Maanaam boo gëmee ne tey jii Yàlla moo la ko defal, après si ngay mën a nag jëf nag, maanaam ngir Yàlla, ngir sant si Yàlla, gis nga ko. Waaye boo xamul ne xéewal ci Yàlla la jóge, bu boobaa mën nga bañ a jëf tamit, mën nga ko bañ a bàyyi xel. Mu ne ni ñu koy defee mooy nga gëm ne xéewal yépp ci Yàlla la jóge, donte dafa jaar ci keneen, maanaam donte da nga gis benn mbir boo xam ne ci keneen la jaar, doomu aadama moo la ko indil, ndax xéewal suñu borom yi moom nekkul ci asamaan si lay jóge di wàcc, waaye ci mbindeefu suñu borom lay jaar. Waaye rek lépp lu ñëw rek nga xam ne suñu borom moom moo la ko jox. Waaw, bu jógee si nit nga sant nit kooku noonu, waaye nga xam ci sa xol ne suñu borom moo ko namm, maanaam moo ko namm, gis nga ko. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan da ngay am ñaari bët, bëtu saayir ak bëtu baatin. Bëtu saayir bi mooy nit bu la joxee xéewal nga sant ko ci, ne ko jërëjëf, li nga def dafa rafet, nangam ak nangam. Waaye ci baatin nag nga xam ne suñu borom moo la bëgg a may xéewalam jaarale ko ci jëmm jooju, gis nga ko. Nit ki foog muy xoolee ñaari bët yooyu noonu, ndax lu ko mooy rek maanaam sant Yàlla bi mun na des, mun na des. Mu ne wa yantiku bi lisaanihi bi annahu laa ilaha illa allah wa xayrihi min al askar. Maanaam bu fekkee sant Yàlla bi nga xam ne nag maanaam ci wàllu làmmiñ la, maanaam nit ki dafa war a di tudd Yàlla, maanaam di tudd laa ilaha illa allah, di yéene, maanaam di dellu si boroomam daal, di ko wane ne maanaam amul benn buur boo xam ne maanaam yeyoo na jàmm ku dul yow, yow mi nga xam ne yaa ma xéwalal nangam nangam. Wa xayrihi min al askar, ak yeneen ak yeneeni askar yi, gis nga ko. Wa yaxmal bi jawaarihihi kullama tuliba minhum min mahmuraan waajibatan kaanat aw mandubatan. Maanaam lépp loo xam ne suñu borom daf la ko sant rek, maanaam nga xam ne farata la wala maanaam waajib la wala manduub la, maanaam nga farlu si. Waaw, lépp loo xam ne dañ la koo digal, maanaam loo xam ne farata la, lu mel ne ay julli, ay woor, nga xëy def, waaye tamit boole ci yi nga xam ne dañ ne la lii kat suñu borom daf koo sopp, lii kat dafa baax, nangam ak nangam, maanaam nga ciy góorgóorlu. Wa min al nihmi allati yajibu sukru alayha ak tawfiihu li tawba. Mu ne bokk na ci mbir yi nga xam ne waajib la nga sant si, maanaam farata la nga sant si mbir boobu noonu, muy tuub. Maanaam tuub bi nga xam ne suñu borom, maanaam tey jii nga def benn bàkkaar wala nga yëg ak matade sa diggante ak sa borom, am yëg-yëgu maanaam tuub dellu si sa borom. Nee na yëg-yëg boobu nga am, tuub googu noonu nga xam ne def nga ko, maanaam danga cee war a sant Yàlla. Ndax maanaam suñu borom lépp loo xam ne namm ko du am. Maanaam tey jii bari na koo xam ne mu ngi bàkkaar te du tuub, gis nga ko. Am na koo xam ne mu ngi bàkkaar te xamul ne sax day bàkkaar. Waaye nag yow suñu borom xéewal bi mu la xéewaleel mooy dafa def ci sa xol yëg-yëgu tuub. Mu ne maanaam tuub boobu noonu ngay def sax, maanaam danga cee war a sant Yàlla. Gis nga nit Yàlla yi ni ñuy xalaatee. Maanaam yëg-yëg boobu noonu di tuub dafa nekkul loo xam ne daal maanaam suñu borom moo la fas yéene jéggal, moo tax mu def loolu noonu, yëg-yëg boobu sa xol. Bu ko defee nag nga sant Yàlla si yooyu. Mu ne wa sukru alal sukri, maanaam gannaaw ba nga santee si tuub boobu noonu, nga santaat Yàlla si sant bi nga sant si bi nga sant Yàlla. Maanaam sant bi nga xam ne sant nga ko Yàlla bi mu la dimbalee ba nga tuub, nga jëlaat ab sant maanaam dolli ko ci kawam. Fa sukru laa nihaayata lahu, maanaam sant Yàlla amul dayo. Maanaam boo gis nga boo xasee ba dugg ci système bii rek, maanaam sa sant Yàlla dootul am fu mu yam, ndax sant boo sant rek da ngay jëlaat sant dolli ci. Gis nga ko, sant boo xam ne sant nga ko Yàlla rek, yow da ngay jëlaat sant boobu noonu dolli ko ci. Wa sukru bi haazal ixtibaaril azizun jiddan, maanaam xeetu sant Yàlla bii nag, maanaam système bii nii nga xam ne moom mooy sant di sant di sant, lu jafe la. Li annahu tarixu siddiixin, maanaam siddiixi rek ñoom ñoo mën xeetu sant yi daal, gis nga ko. Bien vrai que lu jafe la, waaye yow fexeel rek ba dugg ci système bii nii.
Maanaam nit ki li muy gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla rek, di gën a jege Yàlla, di gën a maanaam sant Yàlla, di gën a xam Yàlla. Waaw, ndax boo xoolee suñu ñàkk sant Yàlla, mën naa ne suñu ñàkk xam Yàlla moo tax. Waaye ñi nga xam ne ñoom dañoo xam seen borom, dañuy xam ne nag gis nga ko, lépp lu leen dal maanaam dafa baax si ñoom. Maanaam dañuy xam Yàlla daal, moo tax ñu naan xam Yàlla sax, maanaam dañuy xam bu baax a baax a baax li suñu borom bëgg si ñoom. Gis nga ko, wa xalilu min ibadiya sakuur, min ibadiya sukuur. Suñu borom nee na ñu néew ci jaamam ñoo koy sant. Gis nga ko, amaana sant bii nii kon moo tax muy wax. Waaw, ndax boo xoolee seytaane ba ko suñu borom dàkkee ci pays bi, daf ne dinaa fexe ba ñu ëpp ci sa jaami duñ la sant. Seytaane loolu la waxoon Yàlla. Waxu ko dinaa fexe ba ñu ëpp ci sa jaami duñ def nangam wala duñ def nangam de, duñ la sant rek la ko wax. Gis nga ko, kon sant Yàlla am na solo lool, am na solo lool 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 sax. Waaw, am na solo lool. Te li ñu koy yombal moom mooy maanaam di teewlu xéewal yi nga xam ne suñu borom moom la ñu defal. Ndax lii tax ñu sàggan si sant Yàlla dëgg-dëgg sax, mën na am bëgg àdduna bu nekk si suñ xol la rek. Wallahi azim, bëgg àdduna bu nekk si suñ xol rek moo tax nee nañ am na ñu ne Sufyaanu Sawri la, am ñu ne Malik ibn Dinar, dégg naa ñaari wax yépp. Ñu ne da doon wax naan, dafa doon dajale taalibe mi naan leen kaay leen ñu tuub ci bàkkaar bi nga xam ne ñu bari dañ koy sàgganee. Maanaam ñu bari xamuñ ne bàkkaar la. Buñ ne ko ban bàkkaar, mu ne bàkkaaru bëgg àdduna. Maanaam bëgg àdduna, lépp loo xam ne maanaam suñu borom xañ na ko jaam rek, daana ko bëgg bi mu bëgg àdduna ci xolam moo ko waral. Ndax day dox sa digganteeg yu bari yu mel ne sant Yàlla. Ndax lépp loo am rek maanaam da nga koy xeeb di xool li ci kanam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan dee leen xool ñi nga xam ne yéen yéen a leen tane, waaye bul xool ñi nga xam ne ñoo la tane. Ndax loolu yëpp rek ngir jàngal la rek, ngir nga gën a mën a sant sa borom. Ndax saa su nekk rek booy teg bët ñi nga xam ne suñu borom daf leen xéewalee maanaam xéewal yu bari saayiratan nag laay wax, maanaam bu boobaa boo amul imaan bu dëgër rek, maanaam mun nga leen ñee daal. Waaw, naan Yàlla, naan kii maanaam dafa am nangam, dafa angam nangam, te man aw ma nangam. Te loolu yëpp maanaam ngay yëg ci sa xol dafa lay soriloo Yàlla. Ndax dafa mel ne rek nga naan Yàlla suñu borom, lu tax ngay jox kii nangam te joxoo ma nangam? Gis nga ko, moo tax di bàyyi xel maanaam xéewal yi nga xam ne suñu borom jox na la ko, day tax nga gën a sant Yàlla, ba pare day tax nga gën a doylu. Waaw, loolu moo nekkoon, loolu moo aju woon si sant Yàlla. Léegi ñu ñëw si sabar, nga xam ne moom mooy muñ. Mu ne wakun ala balaihi saburan fa kullu amrin bil hadaa wal xadar wa kullu makdurin fama anhu mafar. Maanaam ni nga xamee ne moom ngay sante Yàlla lu bari ci xéewal yi nga xam ne moom la lay defal, noonu it nga war a góorgóorloo ci muñ balaa yi dal ci sa kaw. Maanaam balaa yi dal ci sa kaw, maanaam li nga xam ne maanaam daal lépp lu la daal rek loo xam ne yow sa bakkan daal bëgg ko. Waaw, nga xam ne mën na nekk tawat la, mën na nekk lu nekk daal, waaye nga muñ. Waaye muñ téye sa bakkan ba maanaam doo saalit, doo wax loo xam ne par exemple suñu borom mën na la ci mere. Ndax nit ki bu ko dara dalee rek, maanaam ñaxtu bi muy ñaxtu ak kàddu yim ci mën a yëkkati rek mën na ko soriloo suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, ndax muñ, maanaam muñ, soo déggee sax ñu naan muñ, lu tax ñuy wax muñ dëgg-dëgg moom mooy ci tell bu njëkk bi. Waaw, ndax ñun doomu aadama yi maanaam suñu ñàkk kàttan, suñu faiblesse day tax maanaam bu ñu dala daree dañuy yaakaar ne dañoo soxla yuuxu ba pare, wala dem si nit ñi di leen ko wax, wala di maanaam di ko manifesté wu ngir mën a am dal. Waaye ci teel gu mujj bu njëkk gi la ñuy bëgg nit ki am dal. Waaw, am dal, xam ne suñu borom lépp loo xam ne dal na la rek suñu borom la jóge, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Waaw, moo xam loo xam ne safaan la, loo xam ne ngéneel la, maanaam nga xam ne su suñu borom la bëgg la jóge. Ndax muñ boobu noonu moom mooy tax nga am dal. Waaw, nit ki tànk amul nangu boobu rek maanaam xolam mënul ànd ak dal, ndax saa su nekk rek day nekk di ñaxtu. Moo tax wax nañ ni Abdullahi ibn Mubarak dafa amoon benn doomam bu génnoon àdduna, maanaam nit ñi gis ko daal mu dal lool, maanaam nekk fa di jooy ak yooyu noonu sax, ànd ak dal. Gaay ne ko waaye yow xanaa affaire bi metti wala daal, ndax sa doom génn àdduna nga ànd ak dal bi. Mu ne leen maanaam li ngeen di def fii ak 3 fan rek laa nekk di def nii. Gis nga ko, maanaam Nit ki maanaam souvent bu ko dara dalee day nekk di yuuxu, di kërti kërti, waaye bu demee ba xam ne mënu ci dara rek ci lay jéem a ñëwaatee. Waaye buñ jéemee jàng maanaam ci tell gu njëkk gi, ñu dellu si suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne lépp lu xew rek moom moo ko waral, dina gën a maanaam dina gën a tax suñu borom gën ñu bëgg. Waaw, nekkul ne maanaam nag waroo jooy boo ñàkkee kenn ku la jege yooyu noonu, mun nga jooy, waaye nag nga ànd ak dar rek, te doo ci wax benn kàddu boo xam ne kàddu gu ñaaw la. Waaw, mu ne min xayri inzihaaj, maanaam tey jii waroo am benn ñagas-ñagas ci sa xol bu fekkee dafa am lu la dal, ndax xam bi ngay xam ne su suñu borom subhaanahu wa taala lu jóge. Gis nga ko, lu jafe la nag, lu yomb la si li may wax nii, c'est très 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 facile à dire, waaye c'est très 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 difficile à réaliser, te balaa nga xaa xam rek dara dara. Waaw, dafa jafe. Waaw, muñ lu jafe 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 la. Yàlla nañu suñu borom defal, yàlla nañu suñu borom defal. Waaw, mu ne lépp loo xam ne daf lay dar rek, lu mel ne feebar maanaam, wala musibam faatu, wala leneen lu mu mën a doon loo xam ne rek yow dafa metti ci yow, maanaam nga muñ ko. Waaw, lépp loo xam ne dafa metti ci yow nga muñ ko. Waaye tamit lépp li nga xam ne suñu borom daf la ko digal tamit, maanaam nga muñ ba def ko, nga xam ne farata yi, julli, yeewu di julli, maanaam woor, xam nga yooyu yëpp tamit dafa ànd ak muñ. Maanaam du loo xam ne dafa yomb, waaye muñ bi ngay muñ mooy tax nga mun koo defee ni nga xam ne moom la waree. Waaw, jaamu yàlla boo mën a jël rek maanaam dafa am muñ ci biir. Lu mel ne julli, boo xoolee muñ la laaj, maanaam tey jii mun nga am yeneen yitte yoo xam ne war nga leen def, waaye nga muñ jël sa temps julli correctement, pas nga xëy gaawantu, waaye nga jël def dal, maanaam muñ mooy tax nga am dal googu noonu. Gis nga ko ba jooxe ko ni nga xam ne moom la waree. Ak jaamu yàlla boo mën a jël nag noonu la mel. Waaw, ndax suñu borom dafa bëgg maanaam koo xam ne dafa maanaam dafa bëgg way muñ yi, maanaam wa basiri saabiriin, maanaam suñu borom dafa bëgg ñi nga xam ne maanaam dañoo muñ. Mu ne waxaala taala innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab, maanaam suñu borom dafa wax ne maanaam aji muñ yi maanaam dinañ leen maanaam dinañ jot seeni fay maanaam ci jot ku mat sëkk. Waaw, nga xam ne du am benn wàññi. Waaw, waxaat wa sabru wasfu ulil azmi wal ximaamil aliya, mu ne muñ boobu noonu nag maanaam muñ wax dëgg yàlla maanaam melokaanu borom itte yu kawe yi la. Te boo xoolee tey jii suñu borom subhaanahu wa taala maanaam fi mu jaarale yonent yi ak fi mu jaarale nitu yàlla yi, maanaam muñ gu méttee métti métti lañ doon muñ, muñ gu kawe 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 kawe, ndax maanaam boo mun nañ wax ne sax ne sunna la, maanaam sunna la, sunna yi suñu borom subhaanahu wa taala la. Képp koo xam ne da ngay dox ci yoonam bi rek maanaam dina la teg loo xam ne da nga koy muñ. Ñu maanaam nit lu sa daraja di gën a kawe si yàlla rek maanaam nattu yi di gën a bëri, maanaam nga war a gën a gànnaayoo muñ nag. Waaw, mu ne muñ ak sant bëri na ay aaya alxuraan yu baree bari yu si wax yoo xam ne tey jii buñ ko bëggoon indi si waxtaan bi wala bu ko bëggoon indi si téereem bii nii, bu boobaa day bëri ba du ko mën tënk. Waaw, du ko mën tënk, te lim bëgg a wax dëgg-dëgg sax daanaka mun na bañ a yegg. Waaw, mu ne sant boo xoolee sant ak muñ maanaam lépp loo xam ne suñu borom daf ñu koo digal rek wala mu tere ñu ko, maanaam diine gi si boppam maanaam sant la ak muñ boo xoolee, ndax lépp loo xam ne suñu borom daf la koo digal di nga ci gis maanaam muñ, lépp loo xam ne suñu borom daf la koo tere it di nga ci gis maanaam muñ. Gis nga ko, maanaam muñ bi ngay muñ noonu mooy tax ba doo laal tere suñu borom yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu waxoon ne muñ mooy xaaju diine dañ koy gisaat fii. Waaw, ndax lu yaatu la, lu yaatoo yaatu la, sant ak muñ lu yaatoo yaatu la. Waaw, tey jii maanaam fi nga xam ne moom nga juddoo donte neexu la, maanaam dëkk bi nga juddoo waru la bañ a neex sax de, waaye tey donte am na ay jafe-jafe yu fi am, maanaam da ngay muñ rek, xam ne suñu borom moo la wàccee si jamono jii, tànn dëkk boobu noonu maanaam wàccee la fa. Te lépp loo xam ne mu ngi fay am ci ay jafe-jafe, moo xam politique la, moo xam lépp lu mën a doon rek, maanaam nga muñ xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo nekk di ko def. Waaw, moo nekk di ko def.
Léegi nag tekkiwul ne da ngay toog rek naan maa ngi muñ, déedéet. Mën nga maanaam ci saayir, maanaam ngay jéem a faj maanaam injustice bi fa nekk ak lépp lu mën a doon, waaye ci baatin waroo associer sa xol ak naqar yooyu noonu. Maanaam da nga war a xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moom moo ko namm te moom moo ko nammee ni muy doxee nii. Gis nga ko, bu ko defee nga muñ ko ba pare nag di def li nga xam ne moom moo la war. Waaw, moom moo la war, ndax sabablu ci diine gi la bokk. Waaw, ci diine gi la bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ ne am na ku ko seet si woon, indi gileem. Après ba mu ñëwee taxawal gineel bi di dem si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko lu tax takkoo gileem bi? Mun a bàyyi naa ko yàlla. Yonent bi ne ko déedéet, da nga koy takk ba noppi après nga bàyyi ko yàlla. Gis nga ko, kon lépp loo xam ne maanaam tey jii maanaam mu ngi dal si suñu àdduna, moo xam si suñu réew la, moo xam si suñu wér-gu-yaram la, moo xam suñu digganteegi waajur, suñuy soxna, suñuy borom kër, lépp rek loo xam ne safaan la, maanaam dañuy def li nga xam ne moo ñu ci war, waaye nag ci biir ñu xam ne suñu borom moo ko bëggee ni ñu ànd ceeg muñ, ànd ceeg dal, ngir rek duñ ci wax lépp lenn loo xam ne suñu borom daf koy tere. Gis nga ko, mu ne fa illam yasbir, maanaam bu fekkee yow tey jii am na lu la dal te muñoo ko, maanaam nanguwoo ko ci sa xol, wan xalaba ala wajhi, maanaam ngay jéem a dumoyu, faqat xasira dunya wal axira. Bu boobaa tey jii da ngay nekk aji perte fii si àdduna ak alaxira. Ndax tey jii maanaam li nga xam ne suñu borom daf koy wàccee si yow tey boo ko muñul, maanaam dalay sonal rek, dalay sonal rek, da ngay perte fii parce que sa ñaxtu taxul suñu borom teggi ko. Gis nga ko, taxul suñu borom dindi ko. Bu ko defee nga xëy naqarlu ci sa xol, nga xam ne fii sa àdduna da ngay perte, te xéewal yi nga xam ne suñu borom moom la ci dëxañoon doo ci jot. Ndax muñ, ndax ñaare balaa bi nga xam ne da suñu borom da koy wàccee ci yow ngir jéggal la say bàkkaar la ak yooyu noonu, wala yéegal sa maqaama, ni ko nu tuddati sax woykat bi waxee, suñ Cheikh Moussa Ka, mu nekk ku gën a xejjee gën a gis nattoom ya, ku jege pays baay gën a gis tiisam ya, te yàlla kat xarit ba lay musubaal ngir dara jaal ko mbaate mu koy baal. La yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma, te balaa laa wóolu ba jox la bir ya, nga muñ yenam ba aw ca tànku mbër ya. Gis nga ko, maanaam suñu borom léeg-léeg dina la bëgg a jox benn daraja ci wetam, mu xam ne say jëf yeggu fa, mu teg la natt boobu noonu. Gis nga ko, léeg-léeg mu xam ne tey jii say bàkkaar dafa bari, maanaam mu teg la natt yooyu noonu ngir jéggal la. Waaw, maanaam dafa am xikma ak ay ngëneel yoo xam ne dafa nekk ci nattu bu wér. Waaw, bu wér. Am na yoo xam ne da nga koy xam, am na yoo xam ne doo ko xam. Waaw, léeg-léeg nga nuuru ci bàkkaar ba tàmbalee fàtte yàlla ndax xéewal yi nga xam ne moom la lay jox, mu teg la benn nattu rek nga gis na ni ngay delluwaatee. Gis nga ko, kon yooyu noonu ay xéewal la yu suñu borom di doxale diggante jaam bi ak moom. Bu ko defee nag boo muñee rek suñu borom fay la, waaye boo muñul rek mun na la yàqal. Waaw, mun na la yàqal. Kon yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala maanaam dimbali ba lépp loo xam ne ay musiba la rek maanaam ñu muñ ko. Du loo xam ne nag da nga koy ñaan. Waaw, am na ay nit yàlla yoo xam ne moom dañuy jaayanteeg suñu borom ne ko nangam ak nangam laa bëgg, maanaam donte damay kii nattu yeeg yooyu, déedéet. Loolu mun nga ko def de, waaye nattu yi bu dikkee mbaa di nga ko attan. Gis nga ko, mbaa di nga ko attan. Moo tax ñun aafiya la ñuy ñaan suñu borom, yàlla nañu defal aafiya ba noppi may ñu maqaama yi nga xam ne moom lañ bëgg ci moom. Suñu borom mun na lépp, maanaam mun na la bañ a nattu ba noppi may la ci mayam yi. Gis nga ko, bu fekkee nag maanaam dafa indi nattu nag, bu boobaa ñu muñ, xam ne maanaam suñu borom dafa bëgg way muñi, te bépp musiba boo xam ne rek maanaam dal nañu, am na xewal bu làqu ci ginnaaw. Yàlla nañu suñu borom déggloo loolu, may ñu kàttan ak pexe buñ ko jëfee, ndax lu jafe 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 la. Maanaam nit ki bu ko dara dalee, lu jafe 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 la ngir mu muñ ko, te du si jàmmat dara. Gis nga ko, ndax muñ looloo tax ñu naan muñ, maanaam doo dem si nit ñi di leen di jàmbat daal, naan leen nangam ak nangam fii la xari jaar ak lii ak lii, déedéet. Koo xam ne tey jii am na am yaakaar nga si moom ne maanaam mën na la Mun na la fajal sa soxla, mun nga dem si moom ne ko ah wax dëgg Yàlla nangam nangam kii, loolu mun na nekk. Waaye kanta nekk si kanamu nit ñi di ñaxtu saa su nekk nangam nangam lii ak lii laa ak laa, loolu noonu Sëñ Mbay Jaxate doon na wax naan képp ku koy def leeru Yàlla du mus a tàbbi ci sa xol. Gis nga ko, du mus a tàbbi ci sa xol. Kon Yàlla nañu suñu borom dimbali ñu nekk ay jaam yoo xam ne jaam yu koy sant lañ ci xéwal yi nga xam ne moom la ñu jox, waaye ñu nekk ay jaam yoo xam ne jaam yu koy muñal lañ, waaw, si nattu yi nga xam ne dina dal suñ kaw. Waaw, loolu moo wax nekkoon waxtaanu tay bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.